Supporter nekk Eumeu Sène nekk, ñu ngi lay wax dimanche nga teel a ñëw ci làmb ji. Incha Allah ñu jàpp duma daan combat bi, incha Allah dañuy gañ si kàttanu Yàlla. Maa ngi nuyu tamit Papis bu baax, Papis, di nuyu Mohamed Dieng magam, di nuyu Abdou Karim Sall bu baax, di nuyu Ablaye Timbo, di nuyu tamit aussi force de l'ordre yi, di nuyu tamit Isaaxa bu baax a baax a baax, Thierno Ndom Ba tamit aussi ñu ngi koy nuyu bu baax, Amadou Diarra tamit aussi même chose, ñu ngi koy nuyu bu baax.
D'accord, Eumeu di nga nuyoo, mais daf ci am loo xam ne moo daan mi ngi xaar, ñeneen ñi ngi xaar, donte xat na nga may nu rek. Tey li may waxaat tey mooy Eumeu Sène, dama gis ni bis bi bis boo fonk la.
Waaw.
Sa adversaire ba tey communication am changé wul. Soo waxee mu ne maa man maa bu doole 30 secondes, mu mel ne Franc dafa umpale Eumeu Sène. Tey bu Franc riiree wut si la, lan mooy xew?
Waaw, boobu ba léegi mi ngi wax, mais góor balaa ngaa yab Waaw, góor balaa ngaa yab ñam ko.
Ñam ñam ko.
Waaw, yaakaar naa ni coow li bëri na, maa ngi moom boobu ba léegi mi ngi wax, mais daal li mu koy wax ci lu ndaw daal mooy góor balaa ngaa yab ñam ko. Waaw, loolu laa am ci lu mu wax ci loolu.
Mbër mosulaa duma de.
Waaw, man nag ñam naa défaite, ñam naa victoire, xam naa lépp lu muy saf. Noggutu nañ ma tamit ci làmb, ma nekk xale, guerre naa guerre yëpp, mais sant bii li ma mën a wax lu ndaw daal mooy amul saral te góor balaa ngaa yëpp ñam ko.
Jërëjëf moo daan demal, moo daan demal, moo daan demal, moo daan.
Wax naa ko pare.
Ayca, jërëjëf. Am maa lay nuyu bu baax.
Waaw.
Jaajëf Père de Gaulle général. Maa lay ziar bu baax.
Gana sama gars yi, Gana Seras.
Ayca am sama première question.
Waaw, pied droit, pied droit, bëri mun na déggoo parce que ñaari ndaanaan di daje rek. Moon ngoom, moon ngoom, sabar bi, sabar bi.
Ayca.
Massa massa.
Ayca.
Di nuyu nag kii ma taxaw tamit parce que dafa bokk si ñu ma formé, muy Père de Gaulle. Gars yi Pikine bu ngeen tàccu ma Père de Gaulle bu baax waaye. Waaw, kii suñu père la, bokk na tamit ci ñu ma formé.
Pied droit bi, pied droit.
Waaw, pied droit, pied droit day neex rek parce que dañuy jegante.
Ok.
Waaw, te ni mu waxee gëm naa baar bi sifflé dina ñëw.
Ok.
Waaw, kon loolu maa ngi nuyu nag waa Diofior bu baax. Di nuyu sama mbokk séeréer fata fata yëpp, maa ngi leen di nuyu.
Ok.
Sama mbokk fata fata yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ok.
Waaw, di nuyu tamit waa Boghal, waa Waalo bi yëpp.
Ok.
Waa Badiana maa ngi leen di nuyu, Casamance gi yëpp.
Ayca.
Waaw, sama mbokk séeréer yëpp maa ngi leen di nuyu.
Ayca, ba tey deuxième question bi am.
Ah.
Gis nañ ne Franc képp kuy jiital pied droit bu la jàppee daf lay sotti wër la ndomba wala mu naax la nga déclenché mbot mu suruxal la. Loolu mën na am ci combat bi wala bërekat bi day fente loolu.
Lu mu bëgg rek dañ ciy wure jàmbaar. Bu bëggee xeex, su bëggee bëre, su bëggee ndoxtu, lu mu bëgg rek dañ ciy bëre mbër. Mbër dimanche yàggatul.
Ah, dernière question. Ok, dimanche yàggatul am. Gis nañ ne moom aussi tamit dafa am facilité xeex. Adversaire bu mu cadré fekk la fa, dina la dóor pied droit, dina la dóor crochet droite ba pare dox sa kaw jàpp la crochet droite boobu ak laaw yi ngay dóor. Est-ce que yooyu mënta am kaw ci làmb ji?
Waaw, fu mu toll nii xam nga subaay wax lu tuuti jëf lu bëri moo des.
Moo daan Babacar soo paree.
Ana Babacar?
Je pense que dimanche la affaire yi wax ji jaratu muy bëri.
Ah, ayca Fallou.
Waaw, baax na. Ah.
Mayel Fallou ak Babacar rek.
Non, gaawal mu Fallou Babacar ñaar rek moo des. Mu gaaw, mu gaaw.
Macha Allah,
Jërëjëf.
jaajëf. Ayca gars yi benn benn mu neex.
Waa, d'abord maa ngi nuyu bu baax,
Jili Fatma Babacar.
maa ngi nuyu bu baax Khady Traza ak waa Mbengue yëpp ak waa Lagros gi yëpp.
Macha Allah.
Ah, waa Lagros yëpp maa ngi di nuyu. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxo Khady Traza, boobu léegi muy sonn ci combat bi. Mora Couture ñu ngi lay nuyu bu baax, dinañu sonn ci combat bi.
Ayca poids bi nga wàññi.
Issa bu Caaroy Géej tamit aussi ñu ngi ko nuyu bu baax, champion la ci combat bi.
Fallou mu ne poids bi nga wàññi par rapport moom mu yokk poids.
Non non, wàññi poids, xëy na entraînement bi la rek, entraînement bi contact yeeg xam nga yi demee noonu moo waral loolu. Waaw, loolu la rek, mais wàññi wuñ poids, ñu ngi ci ñu war liggéey rek.
Ayca may ñu ñetti question rek jili mu gaaw.
Ay ca mu gaaw. Damaa yëkkati ba sama loxo toog.
Ayca mu gaaw rek.
Ban.
Na jege.
Sa contact yi la may doon bu la neexee. Loolu amul sax.
Lamine, ana Babacar. Ayca Babacar a nge.
Babacar. Babacar.
Waaw, posé nga ma question boo xam ne bon, dinaa ci sawar a tontu.
Macha Allah.
Parce que man Eumeu Sène, lépp lu ma fa wax loo xam ne am na ku ma déranger rek, man Eumeu Sène maa ngi lay jégalu te xam ne ci face to face bi, man Eumeu Sène lépp lu mu wax bu amee kenn ku mu blessé rek, maa ngi lay jégalu te xam ne doomu aadama matul. Du dëgg. Suma adversaire nag amul problème, lu mu wax yëpp dinaa ko encaissé, mais après lamb ji xam naa dinañ ci wax, parce que Yàlla def na du ma gérer détail, mais dama bëgg ñu xam ne daal lamb lamb la, amul affaire de xeet. Ñu ñëpp ay doomu aadama la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maa ngi koy waat ci rasulillah, billahi wallahi taalaahi, lu mu wax amul, mais nag garaawul, du dëgg, parce que moom njaago la, mais man suma deret bi nga xam ne su may maam fa laa cosaanoo, séeréer yi dañ koy ñaanal moom. Dëggul, du dëgg, da leen di lim. Est-ce que wax naa ci? Waxuma ci, parce que dama sport la, te sport kaf agré la, ay doomu sénégalais lañ, ñooy mayante xaalis. Ku ci mënti daan tamit ndam lu génnu Sénégal. Duñu ay ennemis, ay adversaire lañ pour quelques minutes. Su jeexee ñu kottante longante, ku nekk fii sa morom, ñu xam ne fii ñëpp ay doomu sénégalais lañu. Kon affaire de xeet dafa am leneen lu mu mën a indi lu garaaw. Su waxee loolu rek, samay mbokk mën nañ fipp, ay mbokkam fippu, ñeneen dugg ci, mu nekk loo xam ne dootul yem ci affaire sport. Waaw, te sport, maa ngi lancé benn message suma mbokku mbër yëpp ba ci xale yi ci nekk yëpp. Ay kilifa ñooy toog seen kër yi duñu seetaan ak seen i doom bëgg làmb, mais am na yenn wax yoo xam ne bu jibee soo doom toog sa wet di nga rus, du dëgg. Kon nañ sóor kilifa ak jox respect tamit sénégalais yi ak gars yi ñu toog di seetaan. Làmb sport la, ci wàllu sport maa la ëpp doole, maa la mën lu may entraîné, entraîné wu ko, maa la gën a nekk booy, bu ma la jàppee nangam bi nangam bi am problème. Waxal ci cadre sport, mais cadre vie du nit wala ngay jéem a dugg ci di jéem a toroxal nit, di jéem weer nit, non. Loolu wax dëgg Yàlla, su ma sañoon message may lancé la mbër yëpp ñu bàyyi ko, parce que lamb métti na métti boo xam ne képp ku ci nekk rek ñaana ko Yàlla mu tekki, parce que lamb dafa siis, lépp loo ko boole da lay bàyyi ak moom. Te tamit aussi am na ni ngay toppee lamb, sa carrière doxul, après jàng métier dafay wees. Kon képp ku ci nekk rek maa ngi lay ñaanal Yàlla lépp lu ci bëgg Yàlla su borom defal la ko. Voilà, merci lam na sax.
Joxal Babacar mu jeex.
Maa ngi nuyu tamit, maa ngi nuyu Ibou Jumbo bu baax a baax.
Ibou Jumbo.
Pathé Baldé, suma classe de guerre, maa ngi koy nuyu bu baax, di nga ñaanal fu nekk Yàlla ko Yàlla may jàmm salaam.
Ibou Jumbo, pour yéen ñi ko xamul, Ibrahima Diop Kajoor.
Ibrahima Diop.
Kajoor production.
Ibrahima Diop Kajoor production, maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Xale yi xamuñu Ibou Jumbo.
Mais man fi may ñëw tey, la presse.
Abal Babacar
Ñu may tey benn opportunité boo xam ne nii bi ñu yegsee filmé nañu normal, defe naa yéen a ngi taxaw te teew nga tamit à l'heure.
Waaw.
Bi nga ñëwee maanaam def may nga ñu ambiance avant ngay sado, avant ngay def dara. Yaa ngi dégg loolu, esprit boobu nga amee tey ba ñëw teel a ñëw, ndax loolu moo lay topp ba ca làmb ja. Et puis def bi nga ko def tey, ndax jàngale la pour les lutteurs yi des, parce que tamit lii ñun dañ ko soxla quoi. Bu ñu ñëw ci open press, c'est pour la Yaa ngi dégg, te tey dam ñoo may opportunité teel a ñëw.
Dëgg la, Babacar. Waxal, waxal, waxal ca kaw.
Neex Mor Ngom tëgg nga fecc ba mu neex nga sado.
Mais où sont la presse?
Jël image yu baax moytu woo Loolu tamit laa la bëggoon a laaj.
Ah.
Waaw, loolu dinaa si sawar a tontu, parce que ñun mënuñu leen moytu, parce que tey ñun fu suñu làmmiñ yeggul yéen a koy yeggale, fu suñu image mënu yegg yéen a koy yeggale. Tey ñi mënuñu dem bàyyi leen, te yéen tam mënoo leen bàyyi ñu. Ngeen liggéey liggéey bu rafet ci làmb ba pare yokku làmb, ah yóbbu làmb fu sore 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 sore. Kon tey ñun ak yéen ñoo far, duñ leen daw, boo leen ñëwee dañ leen di yaatal, te xam ne tamit aussi defar rek moo leen tax a jóg. Te tey lu fi baax presse bi moo ko baaxal, du dëgg. Voilà, kon nag aussi du ma def lu dul sant leen bu baax. Waaw, parce que dañ leen war a may ngeen def seen liggéey kon ni mu waree. Waaw, kon ñun ak yéen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, saa yi la ñu soxlaa dañuy teew.
Un Pa Moussa mi nga ñàkk vide boobu tey, donte tey mënta jël siwaat, Waaye gis nañ ni la Pa Moussa jege woon. Ñu koy ñaanal Yàlla yërëm ko. Mais vide boobu tey nga war a ñëw arène nationale sans Pa Moussa, lan lay def ci yow?
Waaw, Pa Moussa nag wax dëgg Yàlla manqué na ma trop, parce que bokk na si ñoo xam ni dañ ma laa forcé ne mooy kaay sangu sa gàllaaj yi, parce que man moom des fois damay jékki-jékki rek toog benn quelques jours yoo xam du ma laal dara. Day bokk si ñoo xam day ñëw di ma gëtën, jàpp sama loxo, dana ma kaay sangu lii, sama combat day fanaan ci mbedd bi, moo may sotti gàllaaj su ma dugg ci làmb ji, mooy mujjee ak man tamit lu bëri ci biir géew gi. Mu nekk sama goro ba pare nekk suma xarit, ba pare man ma jàppal ko sama bopp. Mu nekk nit ku dëgg, ku teey, ku dallu, ba pare tamit nekk borom joma. Kon Pa Moussa maa ngi koy ñaan Yàlla fu mu nekk gën a fu mu jugee, ñaan ko Yàlla xare ko àjjana. Wax dëgg Yàlla tey ba may dugg ci open press bi manqué na ma trop, parce que tout moment dama ko dem gis sama wet. Waaw, mais nag Yàlla suñu borom alalam la, su koy bu koy sàkk du tàggu kenn te bu koy yóbbu tàggu kenn, alalam la.
Fallou Mbacké, Fallou Mbacké. Ayca, may ko benn rek.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, Fatma Dia.